Ci jërë ngeen jëf, jërëjëf Aliou Ba l'homme passe partout, jërëjëf Yacine Digital, yéen tamit jërë ngeen jëf bu baax a baax a baax ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, bokk nag ci internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy xool via suñu page Facebook RFM l'officiel. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, Mamadou Ndoye Bane, Mamadou Mohamed Ndiaye ak man mi. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la bëggee, di bëggee Ndiaye bu baax, di ziar auditeurs yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñëpp am jàmm.
Amiin.
Waaw, jaajëf.
Yàlla sa jàmm yàgg yow it.
Amiin waay, amiin amiin.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax Ababacar, ba yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu waa Sénégal di leen siyaar ci àjjuma ji. Nuyu bu baax a baax inspecteur Ndoye Bane.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax.
Waaw.
Sama doom ja Sama doom ja du tey la anniversaire am.
mooy soppee ndekete. Ah, Cheikh Bass, waaw, Cheikh
Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacké Bane.
Waaw, mooma de.
Ah, Yàlla na ko Yàlla Guddaloo fanam.
Waxaat ko. Waxaat ko.
Amande da ci kayitu juddoo laa ndax maa ko déclaré ji woon.
Waaw.
Cheikh Bassirou Abdou Khadre Mbacké Bane.
Waaw, noonu la tudd de, loolu la Yàlla dogal de.
Yàlla Yàlla guddal fanam.
Ne ko Sénégal gépp ñaanal.
May ko wér.
Waaw, tey ji lam 2 at, ne ko Sénégal gépp ñaanal.
Amiin.
Ne ko ñëpp ñaanal.
Mais Bane.
Waaw.
Noonu tudd, loolu la Yàlla dogal gi moom, ñëpp xam nañ ni noonu tudd di.
Waaw, moo ne man loolu la Yàlla dogal.
Bass Abdou Khadre Mbacké Bane.
Na ko ñëpp ñaanal.
Macha Allah, Yàlla na dund.
Waaw.
Am ndey ak baay.
Amiin.
Bokk ci mag ñi.
Njaay.
Waaw.
Heureusement ba mu nuyoo yaay ji. Moom dañ koy sant sunu borom.
Waaw, yaay ji leen dural moom.
Waaw, yaay ji la jël moom. Heureusement.
Moom yaay
Amul problème.
Heureusement yaay ji turandoom daal jël na ci moom.
Waaw, amul benn problème, loolu du problème, Ndiaye.
Waaw.
Police bi ne fii cybercrime.
Cybercriminalité, waaw.
Fii nii.
Waaw.
Bërki démb dañoo jàpp benn Sénégalais. Xam nga ñoom nee naa leen dañuy def patrouille ci internet bi.
Waaw.
Dañuy def patrouille. Ñoom Aba Show su nekkee ci internet bi, ay policiers nga ca biir. Snap beeg, WhatsApp beeg, Facebook beeg, policiers yi ñi ngi fees dell ci internet bi.
Fépp.
Mais nit ñu bari xamuñu ko. Ci vente en ligne bi surtout. Li ñuy jaay. Benn waaye dafa doon jaay ay test Covid. Test Covid yii nii.
Waaw.
Daf ko doon jaay. Test Covid yi dafa am ñoo xam ni c'est voie nasale lañ koy defee, maanaam ci bakkan yeeg gémmiñ geeg yooyu lañ koy defee, xam nga. Mais waa ji test Covid yi mu doon jaay mooy test yi nga xam dañ lay jam deret génn, ñu dem naan dañ lay testé, mooy faux docteur boobu ñu jàppoon yi mu doon def. Kii nag da ko doon jaay, yor ci ay sachet di ko jaay ci internet bi. Gars yi def seen enquête ba jàpp ko. Bërki démb, non, bërkaati démb, bërki démb nag ñu defaat continuer si def seen enquête, jàpp ñetti libaane yoo xam ne ñoom tam dañ doon jaay ay test Covid, yor ay comprimés yoo xam ne presque drogue la, dem seen kër yi fekk fa ay valise yoo xam ne lépp ay médicaments yu périmé la, ay naaru libaane yu puissant sax.
Ñoo doon jaay loolu.
Ñoo doon jaay loolu. Waa cybercrime jàpp leen, ñi ngi mandat de dépôt jamono jii may wax ak yow. Te affaire yi, maanaam test Covid bi nag moo ci gën a garaaw. Amuñu autorisation, état bi yëgu ko, ñu dugal ko ci dëkk bi, di ko jaay ci biir dëkk bi, di ci jox ko ay pharmacie. Am na ay pharmacie, te bi ñu demee kër naar yooyu fekk nañ fa ay cachet.
Cachet yi lan?
Ay cachet son ay cachet kii ak ay en-tête ay pharmacie yu ñuy liggéeyal.
Mais waa cybercriminalité jàpp nañ leen.
Jàpp nañ leen ba ñu ngi continuer enquête bi jamono jii may wax ak yow.
Jërëjëf. Comme yaa ngi woon mbiri police.
Waaw.
Dafa am benn waay bu tudd Abdourahmane Ndongo.
Ndongo, waaw.
Dafa ñëw ci benn maire bi jaay oto, mu jënd benn oto. Oto bu bleu. Bu mag 4x4. Mooy fàtte marque oto bi. Ñëw fa samedi ne ko damaa yàkkamti, chèque lay faye. Maire bi moom it baaxal ci waxam, jox ko affaire yi, waa ji jox ko chèque bi. Maire bi xëy lundi dem di jëli chèque bi, ñu ne ko compte kii bi existé tul. Waa ji dem jël oto bi ko maire bi jaay 3 millions. Dem jaay ko benn waay 2 millions. Kooko jël oto bi am keneen kum ko jaay. Kooko jëlaat oto bi dem jaay ko benn sëriñ. Ni mu ko jaayee mooy da koo jox otoom ak xaalis. Noonu la ko sëriñ bi jox.
Dugalante.
Dugalante.
Mu jox ko.
Sëriñ boobu nag la Yàlla nattu, ndax ab chauffeur am la ko jox.
Ñu jàpp.
Chauffeur bi gaare ngaabu. Gendarmerie fekk ko fa.
Sama Mor Fall la.
Waa ñooña la waa ji def loolu nag, kiy wër di jënd oto yi di leen nax, mi ngi nii.
Waaw.
Carte d'identité ma ngi nii, Abdou Rahman Ndongo la tudd.
Woo ngeen ko téléphone?
Nee nañu lan Njaga Ndongo la dëkk ci niñ ko waxee. Waaw, adresse bi Parcelles Assainies la. Carte d'identité mu kuñ ko jox na ngeen ko xam. Ku ko gisit na ko signalé waa Kenn mënu koo jot.
Amagu leen numéro téléphone am? Joxel numéro bi passe partout, bàyyi koog ñun ci si weekend bi nañ ko jàpp ñun.
Bu nekkee ci réew mi, bien sûr.
Jox ñu ko rek.
En tout cas daal, ba ñu jëlee oto ba nag delloo nañ ko borom. Nee nañ yéen ñi doon jëndalee ko jëndalante yi ñëpp da ngeen di perte. Bañ leen jàppee it, ñoom ñëpp dem nañu gendarmerie ba mu des moom mi njëkk a jënd oto bi ci maire bi. Ñoom ñëpp daje nañ gendarmerie.
Sama waay Mor Fall.
Loolu la, waaw, mi ngi noonu daal.
Waaw, kam commandant Mor Fall, ñu ngi lay ziar, waa Ngaabu googu.
Ñu ngi ziar waa Ngaabu yi bu baax a baax. Ban Ousmane Thiam mi def?
Ousmane Thiam mi maa ngi ko doon wax sa waay mi nu mu tuddati Ndiaye démb. Ousmane Thiam dafa am jàpp joteeg benn femme bu tudd Awa Diallo. Awa Diallo mooy wax nii. Dama bëgg ñu déglu ko attentivement, su ko defee ñu jox leen élément yépp, après ñu commenter.
Ayca.
Déglu.
Man la Awa Diallo. Man dama fi amoon benn problème, man ak benn waay, benn sëriñ. Waaye Tunisie laa nekk di liggéeyee, entre Tunisie ak Algérie fa laay liggéeyee. Mu commandé woon ma ay abaya, ay abayam, ay abaya yu jigéen. Dinaa la envoyé photo yi, dinaa la envoyé vocal yi. Ñu daf koy jëndal jabaram, ni ma naa ko jëndal ay abaya, su ma ñëwee ma fay ko. Ma jëndal ko valeur u 600 000, di ko jox ko. War a dem, mu ne ma may ma tuuti, daa am xaalis bu may war a xaar, jotuma ko, su ma ko jotee dinaa ci jot. Ba may ñëw Sénégal, une semaine lañu ma mayoon. Def naa fi presque 15 jours te liggéey contrat laa yore, mënuma fee toog di ñàkk sama liggéey. Ma léegi da nga may dimbali rek, nga may ma boo demee. Kon ko waa ji, man xam naa fi mu dëkk, xam naa seen kër, xam naa kër yaayam ak yéppam. Su ma ñëw, ndax doonu nit ku nga xamante ne falaa falaa la. Kii dama daan ñëw di dal ci kawam, saa yu ma ñëwee gàmmu ci kaw la, ci këram laa dal. Wax dëgg Yàlla, sama nit la, ku ma amoon kóllëre la, ku ma amoon ci moom yaakaar la. Ma delluwaat ni ko kañ nga ma ko jox? Mun ma dans une semaine dinaa la dugalal xaalis bi. Yow Awa, loolu duñu boole sama diggante man ak yow. Ma bàyyi ko bagage yi, man ma delluwaat Tunisie. Defaat naa fa 9 mois. Su ma ko woowee téléphone du ma jël, su ma ko envoyé vocal day lire samay vocal, du ko tontu. Mujj gi mu may envoyé ay tëkku ak ay menaces, ne ma daggaatal paas nga ñëw Kaolack, tàntal fu la neex nga laaj ma fi sa xaalis. Awa, loo pare pare naa ko.
Oho, bul yor ay audio rek, yoral sax ay vidéo. Awa, defal lu la neex, waxal lu la neex. Xoolal, waxuma ñëw ci koñ. Boo ñëwee fu la, xoolal, taxawal ci digg mbedd mi, laaj ma fi sa alal, fu la neex taxawal. Xoolal, lu la neex defal. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, loo deful ci yow la. Maa ngi lay gëñal ci barki yunt Yàlla Muhammad, loo deful rek, billaahi ci yow la. Lépp rek ci yow, man yow laay xaar. Loo def rek, man yow laay xaar. Loo bëgg rek, bismillah, yow laay xaar.
Bëggoon nag boo ma ci mënee jàppale, jaarale ma ko xalaas. Ay magam bu góor ak ay jabaram ñëpp xam nañ ni dafa trian. Magam bu góor bi nee na ma carrément heure bii daaw ki mu leboon lalam ak armoire bi, tribunal la ñu mujjee ak moom. Man maa jaay sama oto, yëkkati 500 000 fayal ko. Porté naa ko plainte nag police, dinaa la envoyé plainte bi. Porté naa ko plainte tribunal. Tey jii dama ñëwoon Kaolack, mais damaa fekk seen tribunal bi ñu def grève. Jaaxle naa ba fa kanamu Yàlla. Ku ma waxoon nag ni ma kii dina la wor wala kii dina lekk sa xaalis ba pare wëlbati ko di la menacer, man ma weddi ko, wax dëgg Yàlla, ndax xaaruma ko woon ci moom, yaakaaruma ko woon ci moom. Ay doomam bàjjen lañ may wax, su ma ñëwee seen kër ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñoom dañuy ñëw suñ ko ñu siq teraanga, siq jàmm ak salaam. Waaye trahir na sama confiance, trahir na sama confiance. Dëgg la, doonu lu ma sos, doonu lu ma fabriqué. Moom mi ngi tudd Ousmane Thiam, mi ngi dëkk fii kër gan ñi Kaolack. Teraanga laa siq man ak moom. Def naa ko teraanga ci moom yi jabaram, defal naa ko ko moom Ousmane Thiam. Sëriñ ci sax indil naa ko ko te du ko weddi de. Darajay Seydina Muhammad. Defal naa ko ci ay doomam, defal naa ko ci ay rakkam. Keneen moo ma waroon a wor, keneen moo taxawoon war maa wor, keneen moo taxawoon war a lekk sama xaalis, mais pas Ousmane. Waroon naa ñëw Sénégal sax, awma paas bu ma delloo wala awma dërëm, ne ko: "Ah Ousmane, man de awma paas, damaa bëgg nga lijjanti ma billet avion." Mu xar ci tànku tugaram, ndax séq nañu teraanga jooju. Waaye loolu lépp defu ko. Kii daf ma tëkku ni ma taxawal, demal fu la neex, fu la neex taxawal nga dem fa, dërëm doo ko jot. Darajay Seydina Mohamed, nii la ma ko waxee, te moom xam na li ma wax bu baax. Mi ngi ak sama 600 000 billet avion, mi ngi ak sama 350 000 bagage. Ma fay sama alal, duma ko ko baal ba keroog may dugg biir bàmmeel. Dóorkatu marto la. Seen waa koñ bi ba ma fa demee wane photom, fu ma dem ñu ne ma nii la ñuy def, trian la ñuy def ak dóor marto. Liggéey ñu defuñu dara, ku ñu jot trian la. Ousmane Thiam, yaa ngi ngeeg sama ak bar ci kanamu Yàlla.
Dafa am lu ma seetlu, xam naa ñiy déglu seetlu nañu ko. Mooy bi femme bi waxee, am na ku góor ku wax ak moom, koo koy Ousmane.
Waaw, bi mu waxee di ko menacé, naan ko defal lu la neex.
Daf ko envoyé audio. Audio boobu laa jël dugal ci digg bi.
Mu ne ko bul yem ci ay audio rek.
Waaw, bul yem ci ay audio rek.
Boole ci ay vidéo.
Waaw, mais nag diggante góor ak jigéen suñu amee genre problème yi, nga yoreel ma sama xaalis, dëkk bi di dëkku yoon, nangu woo maa fay ba pare naan may maa tey. Man ci expérience liggéey bi ñu am, man damay njortu dara, damay njortu ñi ñaar ñii daal.
Am na lu ñu séq.
Su ma amee photo ku góor ki, am photo ku jigéen ki, ma xam ne ñoom ñoo bokk génération, dama naan ñii, damay indi leneen, dama naan ñii am na luñ séq.
Mën nañoo bokk génération sax te am lu ñu séq.
Voilà, ma ne ñi ñaar ñii, est-ce que du dañ doon génn, wala jëkkër ak jabar yu divorcé lañu, wala daal am na daal lu si luñ séq. Ma posé question boobu, dama doon tenter rek posé question ndaw si, mu tontu ma, déglu ko.
Mi ngeeg sama àq ba ca kanamu Yàlla, ba keroog ñu may dugal biir bàmmeel nag duma ko ko baal. Nee na ma nag gasal naa la bàmmeel Kaolack, mbuudu doo ko jot. Bi ma koy wax jabaram mi ngi, ñaari jabaram yépp ñi ngi toog. Yàlla laa teg sama diggante man ak moom. Su fekkente ne xaalis bi dama ko ko sosol wala joxuma ko ko, Yàlla laa teg sama diggante man ak moom. Sama billet avion nag ba ma ko koy jox, mu naan ma indi ma dencal la ko, bu subaa ñu dem cœur de ville dagg billet d'avion, jarul ngay dem Dakar di ko fi dagg, saal bi ngay fanaan doo fi bàyyi sa xaalis. Yaayam bi ko sukk jurum mi ngi taxaw. Darajey Seydina Muhammad ak sama bakkanu doom kii, Yàlla na ma Yàlla atte moom bu dee julli. Temps bi ma deddu wàññeek rosi beeg yépp, ba ma dikkee dama ko koo jox. Démb bañ toogee police daf ni moom joxuma ko facture. Moom daal dafa weddi yépp ba mu set wécc, da koo weddi ba mu set. Ki ma jàkkaarloo démb du Ousmane, keneen la. Da koo weddi ba mu set wécc, te yooyu yépp ba mu ñëwee moom laa ko jox.
Gis naa lépp, déglu naa lépp. Bala may contacter Ousmane Thiam, dama bëgg tamit nga wax ma dëgg, lan nga séqoon ak moom? Est-ce que jënd ak jaay rek ngeen séq, wala lan ngeen séq? Xar ay xarit kese ngeen séq, wala sa client la, wala teraanga rek ngeen séq? Wala ma koy contacter.
Dëgg la, ndax bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Au commencement daaw xawma daawaati jéeg, séqoon nañu mbëggeel man ak moom, waaye loolu tekkiwul ni su amee bagage daf ma war a fay. Ndax daaw mu fi jógee dem la ne moo woo ni ma ah man de sama benn wóllëre papa bu nekk Gàmbi moo ma may doomam muy ñaareelam bee tey di Adama Bodian. Ma ne ko amul benn problème, kon sama diggante man ak yow Yàllaa ko dogalul. Mu séqante fa teraanga, mu dem ma dem. Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek nga bëgg, sama bàmmeel laa taxaw. Dama daan ñëw di dal ci kër googu, ma ne la nekkul nit ku nga xamante ne ana man ana yow nii rek ma séq, ma jël sama alal ma séq. Wóolu woon naa ko de. Bu dee nag da ngay bëgg nit ki wala séqoon ngeen mbëggeel, mbëggeel ko jeex, teewul bu la lebee daf laa war a fay. Dëgg nekk ci yoon, dëgg moo nekk ci réew mi. Même bu doon jëkkër boo nga xam ne danga doon sëy ak moom ba ngeen tas, même bu la lebee dalaa war a fay.
Dafa am ay laaj yoo xam ne il faut ma laaj la ko bala ma koy contacter, mu may wax lu amul wala mu may muy weddi. Pour mu fay la, est-ce que séqoog moom dara lu ñàkk fayda, wala mu yor ci yow dara lu ñàkk fayda loo xam ni mën na la ci chantage?
Loolu moom am na, ndax yor ko moo tax mu chantage ma ci. Keroog samedi bi ñu tabaskee, buñ tabaskee ba ca suba ga, ma ne ko ah délai nga ma joxoon ne ma buñ tabaskee ba pare dinaa la fay sa xaalis, ndax comme que ubbi nañ aéroport yi le 15, 2 semaines moo ci des pour ñu war a tabaski. Léegi da nga may may bañ tabaski ba pare, buñ tabaskee ba pare dinaa la lijjanti sa xaalis bii nga dem, ndax am na xaalis bu may xaar. Ma ne ko waa baax na. Keroog samedi ay 2 heures 3 heures, ma ne ko Ousmane ba yaa ngi may lijjantil, ndax délai bi ma la joxoon te jeex na, ndax tabaski la ñu waxoon te tabaski nañ ba pare. Wax dëgg Yàlla amatuma benn toogaay bu may def fii. La activé vidéo bi ci ay jabaram ji sax dafa tiit, ndax dafa ëmboon, mais dafa tiit ba sukk jóg di ko ay Ousmane li ngay def mooy lan? Mu ne ma boo demul retiré ji plainte bi nga def tribunal, maa ngi ak sa contact yi seen waa kër ak sa contact yi WhatsApp yëpp, dinaa leen envoyé bi sa photo. Chantage boobu am na, loolu moo taxaat démb ma porté ko waat ko plainte police su Saam, ndax yooyu mi ngi ak si téléphone am. Te yooyu policier bi naf ne ma kii lii mi ngi si téléphone am. Nee na ko nag fii kenn amul droit chantage fi nit, te yooyu même bu ko yoree c'est ma vie privée, ça n'engage que moi. Amul droit di ma ci chantage, yor sama xaalis di ma chantage, kooku amu ci droit.
Ndiaye.
Ma ne ko cas yi ay cas yu sensible la.
Kaaw gis nga waa ji bi ma ko yónnee audio ndaw si rek, automatiquement daf ma yónnee vidéo ndaw si fu mu defee yaramu neen, def ay nangam ak nangam. Te jamono ndaw si nee na ma jamono yooyu ñoom ñaar dañ doon génn.
Comprends nga? Déglu ndaw si lam ca teg.
Yow waxuma la dara sax, waaye àq bi nga ma ameel 6 mois nit di ko toog di ko liggéey amul salaire. 6 mois ma toog ko di ko liggéey amul salaire. Sama yaay fii la feebar nekk hôpital, ñu woo ma, xamoo nan laa def ba lijjanti xaalis yónnee ko Sénégal. 6 mois ma toog ko amul benn liggéey, nga nekk sa kër. Li ma gën a metti muy ci tabaski gi, mënumaa fexe ba yónnee xar suñu kër. Nga tidd ci sama xaw xaalis pare di ma menacer. Avec ça man may tiit ci loolu. Waaye foo toll yaa ngi tëkku, boo toogee sa kanamu jabar wala ci biiru nit di wanewu, fu ñu to fu ñu wax rek yaa ngi waat, yaa ngi may woo di tëkku, yaa ngi may vocal di waat. Barke Seydina Mohamed, Yàlla laa teg sama diggante man ak yow, dinañ xam man ak yow kan moo ci wax dëgg. Su ma duggee Sénégal ak jàmm, man sëriñ tuumay nit, sëfu may nit, tëjuma gémmiñu nit pour dañ koo fay xaalisam, triandewuma nit, lekkuma xaalisu jàmbur. Bagage yi keroog ba ma koy indi, bul fàtte ni lebloo woon nga ma sax sama patron bu la mënee yónnee 500, bul fàtte ni message yooyu yëpp ngeeg man. Dama ni tekk nag di la déglu. Sagam yow yaa mën a àttan man di sos taxaw ni ma carrément bagage yi dama la koo may ak aw bala may fay bagage dama xam nangam, di nax nax di jaay yi xelu mag sama kaw wala di yaakaar ne dama yëgul lu xew. Amul benn problème. Àdduna du yàgg ba ma jàkkaarloo yow di la xool di sëgg, ndax may jigéen nekk ci àll bi di liggéey, nga mun a taxaw tëdd sama kaw alal ba dama mujj 500 euros jàmbur, 600 euros dama ko mujj lepp, ñëw fay naar bi bëgg a mën a récupérer waat sama passeport, continuer di liggéey ak moom ci kaw biir këram. Yow loolu lépp xooloo ko, yow loolu lépp xooloo ko. Te tey situation bu mu ci gën, Yàlla ak sa wax ji nga wax ma wóolu la, yaakaar ni nit ku baax nga, wóolu la, yaakaar ni dëggu nga. Moo tax tey ma leb xaalisu jàmbur jën ci bagage dikk nga war ma fay. Ma fas yéene woon cee jënd billet avion pour delluwaat sama voyage boobu yëpp ma retardé ko, sama programme yi ma tëdd doon yëpp nga yàq ko, tas sama yaakaar. Li nga ma waxoon defoo ko, téye ma sa kër un mois, mujj gi doo sax wax ak man wala gis maag munu oma sax lu may wax. Tey nga mun a taxaw naan Awa nee na daf ma mayoon bagage yi. Ousmane Thiam, ba keroog may dugg biir bàmmeel duma ko mus a bàyyeeg yow, duma la ko mus a bàyyee ci kaw àddina. Sa tëkku tiitalu ma, du nee nga sëriñ nga, menacé nga ma sa kaw seen kaw balcon ne ma xanaa xamoo ne man sëriñ nga, xamal ni ngay waxee ak man sa biir néeg bi ngay fajee, menacé nga fa. Ousmane Thiam, yow sa bopp xam nga ne tiituma la. Jéem nga sëf, mënul dem. Jéem nga tëj sama gémmiñ pour ma bañ a wax ci bokk bagage yi, mënul dem. Jéem nga takk, mënul dem. Jéem nga liggéey, mënul dem. Léegi nag nga daal dikk te commencé di indi ay moral daaba nii waa dama ko bëgg man daal yooyu yëpp ngay wax waxuma ko. Bu ma Yàlla reyulee ren, bu ma dikkee dinaa yëkkat sa 150 000 yi nga ma joxoon ma jox la, yow it nga delloowaat ma sama 14,000. Soo paree reçu quittance bi yëpp mi ngeeg ma, mi ngeeg yow, te mun naa amaat beneen piki, beneen pikin, beneen quittance. Bagage yi ni ma la ko joxe woon yëpp nga récupéré waat ko, du manqué 15 nga delloowaat ma ko. Fii koo fi yaakaar Yàlla la yaakaar. Man ku dul yow sax tiituma ko, waxantuma ak yow, te gisuma lenn lu war a tax ma lay tiit. Ma nit du ma tëkku ma tiit ci kaw àddina. Ki tooñ moom la ñuy tëkku mu tiit, ki tooñ moom la ñuy menacé mu tiit, ki tooñ ki nga xamante ni nekkul ci dëgg kooku mooy tiit. Mais man bu ma tëddee nelaw laay def, musuma am benn xel ñaar wala may tiit ci say tëkku. Barke rasulullahi, bu may ñëw ak yow ak police wala bu may ñëw sa kër, kaamilu Alxuraan laay teg sama loxo. Su fekkee sa tëkku tiital la ma wala li may wax ni dama la ko sosal dara ci amu ci. Yàlla laa teg sama diggante man ak yow. Su fekkente ni li ma wax ci xaalisu bagage bi amul, su fekkente ni dama la ko sosal, maa ngi lay giiñal ci barke Seydina Muhammad, giiñal ci sama bakkanu doom, Yàlla na ma ko Yàlla atte yow. Seydina Muhammad Ousmane Thiam, man mii Awa Diop, su fekkente ni man mii taxaw man maa waxul dëgg, su fekkente ni man mii maa la sosal, maa ngi ñaan Yàlla fii ak may ñëw wala fii ak fan yi lu ma ñaan Yàlla, Yàlla naa jéem oto jaar sama kaw, Yàlla bu ma dajewaat ak sama njaboot. Ameel nga ma àq ba ca kanamu Yàlla. Su fekkonte ni respecté nga sa kàddu wala menacé woo ma wala tëkku woo ma, tey mënoon dañoo bañ a àgg fii.
Dégg ngeen ndaw si li mu wax.
Ana Ousmane Thiam moom?
Waaw, Ousmane Thiam moom laa lay ñëw jox ni.
Moom wax na.
Voilà, dama koy arrêté ndaw si parce que ndaw si li mu wax am na yeneen i bomb yu mu wax, yor na yeneen i bomb yoo xam ne avant ñuy xuloo, xam nga avant ngeen di xuloo bi jàmm ji amee, audio yooyu ak vidéo yi yëpp mais ngi ndaw si.
Waaw.
Léegi nag bi ñu koyee dama ne ko yemal fii, Ñu yemale ko fii, ñu dem xooli Ousmane Thiam.
Mu équilibré.
Ma woo Ousmane Thiam, envoyé ko li ndaw si wax, genn wàll gi ci li ndaw si wax. Ousmane Thiam njëkk maa yónnee vidéo bu ndaw si defee yaramu neen.
Ñu dungu.
Ñu dungu. Jamono jooju lan doon génn ñoom ñaar. Bi ma wooyee ndaw si ni ko lii lag pour lan la, munu jamono yii dama doon ngorowoo ak moom. Léegi ngorowootuñu, jaay naa ko, jox naa ko sama marchandise, mu yoreel ma 600 000 ak sama billet avion boo xam ne ma jox ma, ma denc la xaalis bi ak mbas mi mën naa la jëndal billet. Ousmane Thiam joxutu ko ci waxi ndaw si. Ma laaj Ousmane Thiam, Ousmane Thiam tontu ma lii, déglu.
Awa maa ngi ko xam depuis 2017, maa ngi ko xamee ci Facebook. Mu demandé woon ma sama numéro, ma jox ko. Yàlla dogal mu nekkoon ci ay mbir, Yàlla dimbali ñu, ñu jëflante ci matal suñu kóllëre ci moom. Bam jógee Tunisie, mu jël nekk Mauritanie, nekk Mauritanie ci diir bu yàgg. Yàlla dogal mu ne daal kóllëre gi yàgg na, ni ki daaw ci 2019 bi dama bëgg a ñëw seet si la, ma bëgg a ñëw xam fi nga nekk, seet sa njaboot. Mooy première fois daaw mu ñëw ci sama kër. Laata muy ñëw, ma waxoon ko ne ko na ma fa utal ay fauteuil. Mu ut ay fauteuil. Prix bi mu utee fauteuil yi, borom camion bi fayeeku ko lu cher, loo xam ne ëpp na sax moom lim jëndee, lim waroon a jëndee fauteuil yi. Ma ne ko noonu bàyyi ko. Mu toog ay diiru fan, mu woowaat ma ne ma incha allah moom sax bu ñëwee bëgg naa dem Casamance uti kasu ak yooyu. Yàlla dogal ma ne ko gannaaw da ngaa bëgg a dem Casamance pour nga wecc uguye bi ci CFA, dégg naa xaalis boobu baaxut te yaa ngi Mauritanie, te damay gis ñu fay jëlee ay bagages yu bari ñëw fii di ñu ko faral sax di jaay. Léegi yow foofu day am ay abbaye ak ay dranaar, jënd ko, dinaa la dugalal dara yi nga xool ko ak abbaye yim la yónnee ndax benn la wala déet. Te dama recherche boobu ba léegi mbir photo bi nga xam ne moom mu ngi toog sax ci bagage yi, bi ñuy photo bagage yi pour def ko statut pour ñu ko bëgg gis ko, photo boobu gisuma ko. Te ci suba ba léegi bi ma woowee ci suba di ma wax ne ndaw si moo la boole ak man, mënuma woon a wax parce que dañoo nekk ci mbiram yoon te démb lañ demoon yoon dégluñu. Kon am na loo xam ne ñu nit duñ tëb def ko, te moom moo ñu mës a yóbbu police ci suñ dund. Mooy première fois mu def ñaari plaintam ci suñ dund. Kon xamuñ ci lu bari. Lépp luñ ciy def ñu nit war nañoo diisoog ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suñu diggante ak moom, utal foofu ay dara ak ay abaya. Soo ñëwee fii nga jaay ko, su ko defee di nga mën a am xaalis boo xam ne CFA lay mujj nekk, nga dem jënd kasu bi ngay jënd. Su ko defee Tunisie bi nga bëgg a dugg nga mën faa dem ak bagage bu bari. Ma jël yooyu yónnee ko soxna Awa ne ko comme façon bii de dégg naa yii yu fi xew la sax, dégg naa jar na fi lool. Yàlla dogal mu jënd ko. Yàlla dogal mu ñëw, ba mu ñëwee indi bagage yi. Jour bi njëkk a ñëw rek déggoowuñ mag moom ci bagage yi, parce que dafa ñëw di ma wax waxu uguya. Man ma ne ko musuma dem Mauritanie, man xawma uguya, dégg laa ci am. Wax ma CFA li nga jëndee bagage yi par douzaine. Mu ne ma bagage yi jëndeewuma ko douzaine, bagage yi daraay détail laa ko jëndee, jëndeewuma ko douzaine. Ma ne ko waa léegi wax ñu ñaata la kon ci CFA, lépp ñaata la? Mënuñoo déggoo keroog ci kàddu ba dafa mujjee nee na gedd na bagage yi. Ma ne ko man business suma te business taxumaa jóg. Léegi man maa was woon sama àq pour nga ñëw indi fi bagage jaay ko, dugg ak moom, jël xaalis bi dem jënd kasu ak lem bi nga soxla. Dinaa waslu sama àq. Ma xëy yebal samay rakk ñu jël ay bagaasam dugg ci dëkk bi jaayal ko ci lu mat 150 000 lañ ko ci jaayal. Biñ ko ci jaayalee 150 000, ñu jël 150 000 yooyu jox ko ko, mu waaj pour ci lendemain ba mu war a dellu Mauritanie.
Njaay.
Ousmane Thiam a def loolu.
Pund ba wéree wureegul de.
Ci diggante bi.
Non, coow li kay damay ragal mu dem ba samedi bii di ñëwaat, ba altine, ba àjjuma bii di ñëwaat sax, ndaxte wax yi bari nañ. Ousmane Thiam li mu wax bari na, Awa li mu wax bari na, mais Ousmane Thiam daal nee na yére bi ko ndaw si commandé ba indi ko, dañ ko doon jël di ko jaayaat par benn benn benn. Mais Awa nee na moom jëndul woon pour jaay par benn benn. Ousmane Thiam da ne mu woon damay jëndal ay yére yi pour samay jabar.
Mooy gis nga yi ma leen envoyé. Yooyu la Ousmane Thiam nag nee na dafa weddi loolu lépp teg fee. Jaayal nañ ko ci 150 000, mu des la des, ndaw si jotu ci. Après avant mbas mi bi ñuy couvre-feu bi di am, ndaw si dafa waroon a dellu, ñu war a dem Tunisie, affaire yi tëju. Fekk dañ ko fe Ousmane Thiam da ko fekk mu tëdd, mënu ko sa xaalisu billet bi bu ko dit yor fii parce que kër gi dafa bari ay fréquentation. Il ma dencal la xaalis bi ci waxi ndaw si. Ndaw si nee na bi ma ko yëkkati xaalis bi ko jox ci kanamu yaayu Ousmane Thiam la ma jox ko xaalis bi. Donc ndaw si, Ousmane Thiam yor na billet, xaalisu billet ak xaalisu yéreem yi ci waxi ndaw si. Ousmane Thiam yooyu yëpp da ko weddi. Xam naa lënd dinañ ci ñëw gën cee xuus njaay su fekkee amuloo ci kii.
Gàllaaj gu toj am na ci.
Ku toj le?
Ah, bàyyi bay wax ji daanu ma wax la.
Kon ba lundi ñu leeral ko ba mu gën a leer.
Mais cas yi bari na de parce que xam nga ci dara.
Man la gàllaaj gu toj am na ci.
Kii xam na ci dara.
Da koo mës a def.
Non, dafa am ay nit ñoo xam dañuy.
Ah déet, na leer, da koo mës a def.
Non, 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 kii.
Correction parfum de classe BAS, KSS Trading, kër Serigne Saliou, borom bazin BK Goldie ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi leen indil gamme vite fait mi mën si yoo weñ ak mbóot ñoo leen doon may seen émission xalaas.